Maaleykum Njaay Bawal, tubarkàlla, artiste bu mag baa ngi noonu. Ñan ñoo koy dalal? Waa 99 Buzz, macha Allah. Mor faa dem nag jàkkaarloog ñoom. Te gars yi bu leen fàtte ne bis bu mag bu ponkal bi nag mi ngi ñëw, nañ ko ànd waaj fee nga xamante ni mooy Grand Théâtre. Kan fay àndal? Njaay, sunu artiste, sunu mbokk, sunu àndandoo, sunu naataango, sunu lépp, sunu doomu ndey Njaay. Bis boobu, macha Allah, dafa war a màgg, dafa war a neex, dafa war a yëngu. Waaye nag bu ma fàtte ñi nga xamante ni ñoo ko war a dalal di 99 Buzz, site bu mag boobu, tubarkalla, macha Allah.
Salaam gars yi, le 24 lan moo xew? Njaay Bawol moo ay suñu xarit, suñu doomu ndey, borom bés boobu du yomb. 24 juillet rek ñu waajal ko, préparé ko tamit lu validé, ndax Njaay moo xew la fee sa Grand Théâtre ki yeneen bi. Suñu artiste bu mag boobu tamit dafa leer, du yomb daal, ku ko tardé tardé nga du rëy.
Ma ne di nuyu mbokki Bawal yëpp. Xale Bawal moo wooteete, ñu ne kan la? Ñu ne Njaay Bawal mooy def sa Grand Théâtre concours bu mucc ayib. Ah, nee na na ñëpp ñëw, tegi 2000 francs dong la. Maa bëgg ngeen daw bala moo jeex, daw leen, man maa nga sa biir.
Ayca, mi ngi noonu, benn bis la ku ko moom Njaay Bawal, artiste comédien, fu mu ko amee fee sa Grand Théâtre, benn commission bu mag ñun ndam li ndamul Bawal la. Man Alaaji Mor Jaw mu Sëñ Fallu, artiste comédien, man ku mu fa dëgg nee massa. Njaay Bawal moo xewle de. Ayca, mi ngi noonu.
Nee naa la sangara pir bàyyi mandi, waaye tukkalay faj moroomu tukkalam. Ñu ne ko xewle, ñu ne Njaay Bawal mooy amal foofee ca Grand Théâtre benn concours bu mag le 24 juillet, bu ko kenn tardé. Ticket yi nag mi ngi ci 2000 francs, gaaw leen balaa moo jeex. Touba, Mbàkke, ñëw leen ak li ko wër, jàppale seen doom, seen rakk Njaay Bawal.
Ñëpp lu ne ku ne nga ca dañ ne naa la lu ñëpp bokk dama nuñ ko pàccoo, kenn du ko pàccoo, waaye das koy pencoo. Kan moo xewle? Sama doomi ndey, sama xarit, kan? Njaay Bawal, doomi Bawal la it, suñu doomi dëkk la, wala dem foofee sa Grand Théâtre, finalu concours. Ah, kon gars yi nañ ci ñëpp jàpp, ñu dem Njaay Bawal dem andi final bi. Njaay Bawal, gars yi ne nga jël coupe bi andi ko. Njaay, ñun artiste comédien yëpp ñoo ngi seen ginnaaw. Man Ndoumbe 2 dinaa fa teew da it. Njaay, yëngalal kaw gi rek, ma yëngal suuf gi, incha Allah. Kon gars yi, béggam la 20.
Xarit bi laa ñëwoon seet si ko, mu nekk sama xarit, sama doomu ndey. Loo wax?
Waaw, gis nga, sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, di waajal final nag le 24 incha Allah fii si Grand Théâtre. Du yomb de.
Waaw, du yomb de. Kii sama xarit la, sama doomu ndey. Gis ngeen xale bi.
Waaw, loolu.
Seet te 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 noo jooma man yi.
Yàllaa ko def.
Ci leneen la ci réew.
Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen fàttali le 24 juillet fee si Grand Théâtre avec la Sen TV si compétition bi amoon foofu. Donc ñu ngi woo ñëpp si di ànd ak Ndiaye Bawol, le grand comédien du Bawol, ñu dem jëli ndam bi, ñibbi si waat, bon, ñoo célébrer ko Touba quoi, di déggee ñëpp au passage.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ñu ngi jëm ci bis bu rëy. Ñu ni bis boobu ban la? Ñu ni le 24 juillet, di artiste comédien di Ndiaye Baol moo xew la foofu ci Grand Théâtre, na fees del. Sama mbokki Bawol Bawol yépp laay woo nii, sama xarit yeeg sama àndandoo yi ñëpp maa ngi leen di woo ci message bi. Boo leen ko dégloo mooy am na lu rëy looy xew. Waaw, mu ngi am fee ca Grand Théâtre de Dakar. Ah, la artiste comédien, le scène de talent, ah Ndiaye, Ndiaye, na la suñ borom may ndam, nga indi ko fii di Bawol, booy zulaase ko, feete ko mu jeex tàkk.
Aja, lu xew? Xale bu pare.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Le 24 juillet du yomb. Ñu ne kan moo xewle? Ñu ne Ndiaye sa Grand Théâtre. Fan la lañ ko teg? Ñu Sen TV. Ah, bis boobu du yomb de, ñëpp moom la ñuy xaar. Dëgg la.
Le 24 juillet.
Ca Grand Théâtre.
Ca Grand Théâtre.
Sen TV moo ko teg en direct.
Nga ne ma.
Maa ngi leen ci woo yéen ñëpp nag.
Laa ilaaha illallaah, Moustapha, loo wax ci bis bi?
Maanaam dem jël ko. Ñëwaat dugg dugg xel la, yomb yomb xel la.
Waaye monsieur leen jaaxal, barke borom Tuubaa. Alaaji Sa Tuubaa mu baax mi.
Waaw.
Nga ne ma. Ay waay, déggal loolu.
Tàllal leen ñu ñaan.
Nga ne ma.